Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax a baax, di leen wax ne dama leen woon uti seetali ji benn politicien. Tey ñu ngi si benn artiste ndaanaan Kulu Fadrin, ku nekk xam na ko, muy Ethio, doomi Grand Médine, koo xamante ni ku gis lii ñu tiim rek nga xamante ni ci loolu lay dox. Ethio, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, jigéenu jàmbur, ñu ngi lay fay, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di baalu ñu ak di ñaan Yàlla Sénégal yam fi jàmm ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi baal ñëpp àq, ku ne xam ne ñun artistes yi dañoo fàtte. Ñu ngi jégalu ñëpp, képp koo xam ne suñu soppee nga, suñu am di jàmm nga, ñu lay sono ci ST lépp, ñu ngi lay jégalu, dina ñaan Yàlla ñu fekk déwén yi bare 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 ci barke Seydina Mohamed.
Amiin waaye nuyoo bi am na solo. Ñu noonu la ñuy profité di baalu àq ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen wax ne tey ñu ngi si jouru Tabaski bi, dugg si artistes yi, ndaanaan yi, ndax nee naa leen Nasrou TV chaque jour ñu ngi leen di dox si li ngeen bëgg, ndax nee naa leen seen mbégte mooy suñu bànneex. Ba tax na yéen da ngeen di bëgg rek ñuy def. Ba tax na tey ñu ngi jàkkaarloog Ethio, doomu Grand Médine. Ethio, suñ bëggoon a xam Ethio mooy kan, fan la dooree, ak ñi lay seetaan, mbokki internet yi, nga wax leen yow yaay kan.
Waaw, Ethio de benn doomu aadama rek bu suñu borom bind, macha Allah nag, xeebu loolu nag, di taalibe, di Baay Faal, waaye di koo xam ne nag jaar na fu ne nag. Waaw, su ma nee jaar naa fu ne, jaar naa école, waaye nag yàgguma fa. Xam nga xam ne yëfa ngéwél rek, ma dem, ma jógee école dem liggéey soudeur métallique. Ma jógee soudeur métallique, jaay naa ay daal, marchand ambulant. Marchand ambulant yi moom sama ñoom samay xarit lañu. Waaw, mu fa jógee nag, maam woo ma nag, xam nga maam bu la woowee moom Moomatoo sa bopp.
Da ngay wuyu.
Waaw, noonu la demee nag.
Ni mu demee noonu am na solo. Kon yéen nga xamante ni yéen a ngay seetaan seen Nasrou TV, yaakaar naa ne li mu wax nii da ngeen bàyyi xel doomu Grand Médine bi di Ethio. Mais Ethio, naka nga dundee sa Tabaski tey?
Waaw, ni ma dundee sama Tabaski bi, neex na, neexut. Su ma leen neexul nag mooy dafa am sama ñaari élément yoo xam ne Yàlla da leen teg nattu. Waaw.
Say élément?
Sama élément yoo xam ne samay ñaari booy. Suñu borom da leen teg nattu.
Yan façon nattu la?
Waaw, nattu boo xam ne ñu ngi ci kaso bi. Xam nga depuis un an 6 mois ba léegi. Waaw, ñu takkal leen ci benn affaire boo xam ne, waaw, Yàlla baax na daal. Moo tax
Moo tax nga dund ko dund bu naqari.
Dund boo xam ne parce que ñoom dama leen xam. Nattu nag suñu borom ku ne la koy teg. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom teg leen ko ci bak Seydina Mohamed. Muy Ibou Sy ak Xaadim Samb, mooy ki ma doon clavier.
Ndeysaan.
Waaw, suñu borom leen teg nattu, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom tegg leen nattu bi mu gën a gaawee. Parce que nag maa ngi ci woor nag autorité yëpp, képp koo xam ne dëkk nga Grand Médine, maa ngi lay ngi jëm Seydina Mohamed. Laajuñu xaalis, laajuñu dara. Dama lay ñaan ngi jëm Seydina moom loo mën a liggéeyante ba suñu sama rakk yooyu génn. Nga génn ma leen, loolu rek lay ñaan. Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, am na solo loolu, am na solo. Ñu nit ñu ngi profité di leen ñaanal suñu borom teggil leen nattu bi, ndax nattu moom Yàlla moo koy tegee, te Yàlla ku mu ko teggil rek incha Allah dana teggeeku. Kon ñi ngi ñaanal ñi nga xamante ni ñoo nekk si kaso bi, Yàlla na leen Yàlla suñu borom génnee fi ñu nekk. Ñi nga xamante ni tamit dañoo tawat, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom fëgg seeni bopp, may leen wér ak wérle, ndax ku nekk sa kër rek nga xaj. Ba tax na kon loolu nga wax am na solo. Mais Ethio, ndaka nga dundee sa Tabaski bi? Ethio, Parcelle la jullee wala kër fameem?
Waaw, non, Tabaski moom sama kër yaay laay jullee. Grand Médine laa xam nag. Waaw, naam, Parcelle laa yeewee nag, waaye nag Grand Médine moom sama lépp Grand Médine la. Waaw, maa ngi lay nuyu di leen ziar. Tabaski bi macha Allah feete nañ ko en famille yu ñëpp. Waaw, ku ne jël sa xar rey ko, fees ko, xam nga bégee. Gisoo man damaa fees sama xar rek daw ñëw tëdd nelaw. Parce que Waaw, maay, waaw, boo feesul sa bopp, kuy feesal sa bopp?
Mais yow yaa feesal sa bopp.
Waaw.
Yaa ko lewetal daal.
Waaw, maa ko lewetal nag.
Ba nga koy lewetal, madame, nan la dundee lewetal bi? Nan la la defar? Comme dama daan gis gars yi ñu lewetal xar yi, madame dañu leen di taqal sëri, wala Ethio deful yooyu moom?
Non, si non, moom yaay Fall la, jigéen bu baax, jigéen boo xam ne nag macha Allah nag muñal na ma nag. Ak Serigne Saliou. Muñal na ma nag lool. Maa ngi koy ñaanal suñu doom yi, suñu borom jox ñu ko, Yàlla nañ màgg ba di ko teral. Ci bak seen na maam, parce que nag jigéen bu baax la. Waaw, jigéen bu baax la. Waaw, du ñàkk nag des fois sëy yëpp a yëngu. Waaye moom jigéen bu baax la. Waaye man Yàlla daf ma bindee koo xam ne man lu mën a xew rek damay dal. Waaw, parce que doomu aadama da ngay dal.
Surtout góor dafa war a dal, yërëm jigéen ñi, ndax jigéen ñi ku nekk xam ne dañoo sikk. Doy nañ waar.
Doy nañ waar loolu. Mais foog nga muñ rek. Waaw, muñ rek, muñ.
Mais comme tey la Tabaski, jouru Tabaski, te ku ne Ethio na sabar, ku ne Tabaski na ambiance.
Waaw.
Ethio lan la pare pour may ñu ko? Soo ko commencé doxal.
Ku ne Ethio ne sabar.
Ku ne Ethio na ambiance.
Xam nga Yàlla dafa def ni man polyvalent la, macha Allah. Damay tëgg sabar.
Damay taasu.
Dañoo ñëw si yooyu.
Damay bongo.
Dañuy ñëw si yooyu, dañoo bëgg nga am loo ñu may rek.
Xam nga Xam nga artistes yi dafa bari ñuy naxaate.
ñu ambiance ak tuuti.
Wala ñuy naxaate, dafa bari ay dóorkat yoo xam ne barke Serigne Saliou Mbacké.
Ñan ñooy dóorkat yi?
Waaye nag bu yeboo ñu xam ni mbir mi mbaxul xel rek. Njëkk a sóorle taxut a njëkk a ñorle.
Mais artistes yi, ñan ñooy dóorkat yi?
Non, bari na, bari na, doo lim.
Non, wax ma si benn rek.
Xam nga boo limee tur, da nga koy da nga ñu may buzz te jaru ko. Mooy li ma wax rek, njëkk a sóorle taxut a njëkk a ñorle.
Non.
Mbaxul xel la de.
Est-ce que Ethio li muy wax ñeme na ko?
Barke Serigne Saliou Mbacké. Billaahi.
Non, Ethio, li ngay wax ñeme woo ko, parce que tamit non, taxawal rek, parce que tamit boo nee artistes yi nangam sangam ba pare ñu lay laaj ñeme woo, est-ce que yow li ngay wax tamit ñeme nga ko te li ngay wax, est-ce que am nga foo ko teg tamit?
Xoolal, seen talent yi ma tolloog génération ñëpp xam nañ bu baax.
Xam nañ ne si nan?
Xam nañ ma ci ambiance, ci mën a tëgg, ci mën a taasu, ci mën a bongo.
Dëgg la, waaye comme tabaski lañ nekk. Mbokki internet yi, dafa am loo xamante ni dañ koy baaxoo. Otoraay bu jubee kaar.
Waaw, day korne, day korne.
Bu ñu nee tabaski ne ambiance. Léegi may amal loo ñu may, am loo ñu yëngalal, ñu xool, su ko defee ñu waxtaanee ko rek foofa toj.
Acca gaay yi.
Waaw, fi mu nii yow rek la ñuy xaar rek.
Kottal kottal bongo yi, ñu waxtaane ko.
Ñu waxtaanee ko rek.
Ndaxte nag tey Waaw, tey la tabaski.
Tey la tabaski. Ñu seeti ndaanaan.
Ñu jox gaay yi ndéwénal nag, waaye di jox Di jox koo xam ne moom ndéwénal.
Waaw, surtout.
Vraiment business.
Moom fu mu ne?
Borom Parcelles Assainies. Ki nga xam ne bu jaayee ay desner mu rafet. Bu jaayee tissu lafaya mu rafet. Tabaski bi macha Allah. Moom du ma wax ci moom, du ma wax ci moom, moom xam na ma xam. Muy nit ku baax, di nuyu koo xam ne nag muy Pape Sarr. Pape Sarr borom Fatick, l'homme de Fatick, di nit ku baax. Nit koo xam ne macha Allah, kooku spécial la. Kooku lu muy def ci social, li muy def social, état bi dañ ko war a gëstu. Parce que di nit ku baax, mais bëggul sax, day def dara mais bëggul sax ko wax. Parce que Serigne Sall, tabaski bi dama ko fekk daral ba, dama ko fekk daral ba, mu ne ma am jënd koo xar, ma ne ko déedéet, mu ne ma yeewil dem.
Loo wax ni?
Parce que Serigne Sall.
Ethio, kooku dag ma booleeg moom ah.
Kooku damay dañuy Nit ku baax la.
Non, kooku dag may booleeg moom. Kooku dag may booleeg moom te da nga koy booleeg moom.
Non, nit ku baax la.
Ñu dem seeti ko.
Di gërëm
Parce que nit ñu baax ñi dañ leen a war a seeti, dañ leen a war a xam.
Waaw.
Dëgg neexul, waaye nag Mor, nuyoo bi dañ ko def. Dimbale ñu rek.
Kon nag am na lu fi xew sax dinaa ko wax. Xoolal.
Waaw.
Waaye yéen fekkee déwén ci at mi. Fekkee déwén ci at mi. Sama gaa yi, fekkee leen déwén ci at mi. Waaye yéen fekkee leen déwén ci at mi. Xoolal, ma faatoy sama yaay, xam nga suley sama baay, te sama yaay ji dinaa ko bégal. Xoolal, may ma teen kaati mi ci jollo lamba ma jigéen seen ma xara damel caga bu ñaaw, jigéen ñi amuñu fi ko fay ko ñoo baax la. A xale yi, ey, ku mën a taasu? Yaa mën a taasu. Waa xale yi, ku mën a taasu? Waaye yéen, ku mën a taasu? Xanaa xamoo ni école boo dem am na directeur, waaye xoolal taasukat yi ci réew mi, may seen directeur. Doo ma laaj du tax ma jël miskit jalox ko mu daanu ba boog sigi di jooy, ma ne baay ko bawule suukar balaa mooroo jeex. Waay waay, fekkee déwee ci at mi, waaye yéen fekkee déwee ci at mi, am na lu fi xew sax dinaa ko wax. May sa laaj leen ma lu ma neex ci ñaareel si beesa, laaj leen ma lu ma neex ci ñaareel. Xanaa xamoon ni ñaareel dafa xew? Diomaye Faye ñaari jabar la am, ñaareel dafa xew. Waaw, Diomaye Faye ñaari jabar la am, ñaareel dafa xew. Waaye sinu ñaareel dafa xew. May sa Diomaye Faye ñaari jabar la am, ñaareel dafa xew. Waaw, ñaareel dafa am, ñaareel dafa xew. Xoolal, mën a joo gis may sa tamit moom du ko wax, may du mu diw ak diw rakkare rek, da ngay fexe doo diw ku la laal niin ko laal mu niin. Ey, masa masa. Waaw, loolu mooy nuyoo bi. Lii nag mooy coolu gorong. Lii macha Allah, suñu maam di Doudou Ndiaye Rose moo ko créé. Bu la neexee nga def ko cool, bu la neexee nga daaj ko ba mu wow kon ba mu mel sabaru yéegal. Waaw.
Mais li nga may ni yow, est-ce que yaa ko tey?
Waaw, moo tax may la mbir mi mbaxalu xeer rek, njëkk a sori tax tu ñu ko ñorle. Mais nag Yàlla baax.
Est-ce que xam nga ne fii yéen rëkk nga ko de?
Waaw, mais rëkkuñ sax, defaguñ dara.
Déedéet kay.
Parce que fu toll nii fees mi ñu jàpp, fees mi.
Fees beeg ak xam nga tabaski bi dafa diis. Waaye bis bu ñu seen yaram yi bu yeewoo dëgg.
Kon instant bi yeewoo goo leen de.
Non, yeewooguñu.
Ak nii nii liñ def nii yeewoo goo leen.
Waaw, non, yeewooguñu. Barke Serigne Saliou.
Macha Allah.
Waaye nag yoo bëgg nag, ñi nga xam ne ñooy autorité Grand Médine yi, maanaam nañ jàppale seeni artistes. Ñu ngi leen di jàppale sax, mais damaa bëgg ñu gën
Mais xanaa yéen dañ leen a jàppalewul wala lan la?
Waaw, ñu ngi ni boo déggee maanaam tey jii, kon tey man Grand Médine gi ma dëkk, chaque année dama fay woote bis bu rëy.
Bés boobu ban bés la ak kañ la?
Te bis bi le 12 bii di ñëw ci kàttanu Yàlla.
Le 12 lan?
Le dañuy jël ay millions yu bari di ko def. Te suñ moyen bopp lay doon. Barke Serigne Saliou. Mais nag sant Yàlla, lu tax ñu koy def, defuñu ko pour xaalis, mais dañ koy def pour béggal population bi Grand Médine. Waaw.
Mais
waa dëkk bi la ñuy béggal. Parce que ñoo leen ko tàmmal, ñoo leen ko xas a tàmmal ba pare. Dañuy jël suñu xaalis, suñu millions yu bari, barke Serigne Saliou Mbacke. Man ku ñëw sama bis da nga xam ne man sama bis def naa ci xaalis.
Dëgg la.
Waaw, parce que man jukko boobu laa yor. Waaw, su may def damay def.
Mais Bëgg nañoo xam Ethio lii mu nekk nii di aar bi. Bëgg nañoo xam kañ nga ci door, te ba nga ci dooree tamit lan nga si am ak loo si amut.
Waaw, aar ba mu ci dooree yàgg na, yàggul. Waaye nag su ma nee am naa ci, awma ci, am naa ci ay nit ñoo xam ne macha Allah, fu sama bët xonkee, ñu wuy si ma. Waaw, loolu rek teraanga la. Awma ci nag am boo xam ne tey jii dawal naa ci oto, wala am naa ci kër, déedéet. Waaw, waaye am naa ci ay nit ñoo xam ne sama bët fu mu xonkee, ñu fajal ma ko.
Ethio, li ngay def, génne nga si single wala génne woo si single wala mu fa demee noonu?
Waaw, def naa ci ay single.
Ñaata single?
Def naa ci trois single, mais yëpp dama ko.
Trois single yi xanaa benn génnut.
Waaw, non, benn génn.
Lu tax?
Lépp dama ko rek dara liggéey rek.
Non.
Parce que
ba mais nga def bande annonce nga génne ko.
Xam nga loo gis rek.
Su ko defee am loo xamante ni da nga koy ñamal gaay su ko defee ñu bàyyi la xel.
Mais xam nga Waaw, xam nga loo gis rek, loo gis dafa am ab te la maanaam dañoo nekk suñu grand Siraat boobu dañoo nekk ci ginnaawam. Buñ ne defal li rek, defal li, parce que ku la jiitu ci néeg bu lëndëm rek moo la wax fi lamp.
Kon moom moo leen wax téye leen single yi.
Waaw, moom.
Mais bu leen waxee téye leen single yi, est-ce que waroo def benn bande annonce nga xam?
Maanaam li tubaab naan xaw ma exclusivité xaw ma.
Waaw.
Waaw. Dañ ciy sargal nag sama ki may woowee sama patron, sama mag, sama xarit, muy Tidiane Diallo, moom lañ ciy sargal.
Ndeysaan.
Affaire bi nag ci kàttanu Yàlla 2 jours laa ko bëgg a def. Mu ko bëgg a def tànni biir.
2 jours bi, waaw.
Ak soirée. Soirée boo xam ne moom spécial soirée sénégalaise lay doon.
Macha Allah.
Waaw, tànni
Mais soirée sénégalaise bi fan lay doon?
Soirée bi ñu ngi xool daal, bu ñu ko deful Kabana kon moo ñu gën a jege. Ñu defee ko Tropique, loolu daal lañ bëgg ci kàttanu Yàlla.
Tànn biir bi.
Tànn biir bi Grand Médine lay doon.
Waaw, biir Grand Médine si fan?
Non, Grand Médine ci baal ba rek. Kon dab yoo xam nga sama événement yi. Waaw, noonu lay demee rek.
Te xam naa ne danga si ànd ak équipe bi incha Allah.
Non, yéen fa force la. Loolu da ngeen di ñëw couvrir événement bi. Waaw.
Mais bu ñu bëggoon a xam bii mooy ban, loo ñuy wax?
Waaw, bii mooy cóol ba pare ñu fooree ko fooru gorong.
Sama waa ji xam na ko.
Waaw, moom xam na, moom yàgg na ci aar bi. Waaw, lii mooy gorong, lii suñu maam du Njaarees moo ko créé.
Ndeysaan.
Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom jéggal ko.
Amiin.
Ak mboolum jullit mam fa fekk. Ci barke Yonent bi. Moom suñu maam du Njaarees moo ko créé. Waaw, xam nga sabar nag moom dafa bëri façon.
Yow daa mel ne yow si sabar tëgg bi rek ngay yëngu, mais wala bongo bi wala lan?
Man maa ngi ci lépp, nee naa la polyvalent la.
Macha Allah.
Macha Allah, polyvalent la, damay tëgg sabar.
Ba pare yaay, waaw, yaay taasu.
Damay bongo, bu ma téyewoon bongo bi léegi léegi nga ne bàyyi taasu bi.
Macha Allah.
Waaw, waaye nag loolu liggéey la. Waaw, loolu liggéey kese la. Du dara lu dul liggéey, toog suñu ruq nag, demuñu fenn nag. Ñu ngi toog suñu ruq jàpp di liggéey.
Mais yow
parce que li nekk fi, li nekk fi sa génnagul. Barke Yonent bi, li nekk fi génnagul.
Macha Allah. Tey jii ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan wala ñi nga xamante ni tey dañoo am xew, bëgg woo Ethio si ay programme am. Est-ce que Ethio mi ngi def si yooyu noonu, di dem tëgg ay xew, programme, affaire yooyu noonu, yaa ngi si yëngu?
Waaw, ñi ngi tëggi xew, ñi ngi tëggi suñu jàkkaarloo, am ñu ngi tëggi.
Jàkkaarloo yi yaa koy toj?
Parce que dama yor orchestre. Orchestre complet laa yor.
Yow jàkkaarloo yi yaa koy toj?
Maay toj jàkkaarloo yi.
Est-ce que yow Ethio, est-ce que ndax tojate nga dara?
Gaay léeg la dama ne barke Serigne Saliou Mbacké, parce que fii amul kenn ku ma fi yab. Parce que
Donc nga daan tojee bu njëkk ba laa la wax.
Ba léegi tey
Est-ce que léegi nii yaa ngi toj Ethio? Ethio bu njëkk ak Ethio léegi, est-ce que amul différence?
Xam, non, xamul tax. Xamul tax.
Parce que Ethio bu njëkk moom macha Allah, mais léegi Ethio moom mooy loolu, daa mel ne da ngaa fay de.
Non, fay, waaw, non, fay moom Yàllaa ko yor.
Non, damay laajte rek ba xam.
Waaw, loolu am na, mais li ma la mën a xamal mooy ñu ngi suñu ruq daal di yëngu. Waaw, ñu ngi suñu ruq di yëngu de.
Kon Ethio fayu?
Déedéet, ñu ngi suñu ruq di yëngu. Maanaam programme yi dafa am loo xam ne tey jii maanaam Da ngay waxaale programme, ñu fay la temps, ñenn ñi jaar suuf ne noonu dafa seer rek, nangam nangam. Te gis nga nit boo bëggee lu baax, da ngay def lu baax. Te man xaw ma, te man Yàlla dafa maa dimbali, xaw ma yëfu amateur. Man yëfu professionnel laay def.
Mais nag dégg naa mais nee nañ nag Ethio engagé la dafa métti trop.
Parce que Waaw, mais parce que la moo tax boo ma engagé doo mer, su ma ñëwee da ngay kontaan fa force.
Mais est-ce que tamit waroo wàññi sa loxo yi tamit ak nit ñi?
Parce que la moo tax
Parce que tamit dafa affaire yi métti na sa seen côté.
Waaw, loolu métti na, mais nañ ci jàpp, nañ ci jàpp baax.
Ah, yéen a ngi siy jàpp léegi.
Parce que ñun yëfu professionnel la ñuy def. Xamuñu yëfu amateur. Parce que nag kuy dem bay tëggal alimentaire, di tëggal ay décembre, kon kooku waratoo def yëfu amateur. Waaw.
Waaw, ñu ngi doon ñëw parce que tamit gis nañ ne léegi si seen Alioune Mbaye Nder yi nga yor sa sabar di tëgg. Gis nañ ko, gisati ko. Lan moo la wa kiiwal ak Alioune Mbaye Nder?
Waaw, loolu yëpp boo ko gisee rek moom maanaam liggéey, di ànd ak say grand, maanaam di liggéey, ñu lay teg ci yoon bi. Kon loolu boo ko defee rek, ñëpp bu la ràññee rek, da ngay nekk ci gaa yi.
Gars yi yaa ngi si ba tey wala benn temps la woon rek?
Non, maa ngi ci gaa yi, maa ngi ci.
Yaa ngi leen di tëggal ba tey wala benn temps la woon rek?
Maa ngi tëggal ba tey, ku ma soxla boo ma wooyee ma ñëw tëggal la.
Ah, ñoom dañ lay woo ne la ñëwal.
Waaw, man awma kenn xaar ma Yàlla. Awma benn artiste xaar ma Yàlla. Waaw. Sidi Diop ak Waale, keneen ak keneen, awma ci kenn xaar ma Yàlla.
Ku la woo rek yow pare nga.
Non.
Yow maanaam kon tënku woo si kenn yow.
Non, ku ma ci woo ma ñëw tëggal la.
D'accord.
Loolu du problème. Non, ku ma ci woo ma ñëw tëggal la.
Non, maanaam dama yaakaar D'accord.
Non, tënkuma ci kenn, non, tënkuma ci kenn. Waaw, tënkuma ci kenn, mais ku ma woo, dama la ñu tëggal la, nga fay ma dem. Waaw, parce que nit moom, wërsëg moom suñu borom a ko yor. Waaw, kenn yoru wërsëg kenn. Wërsëg suñu borom moo xool ko neex mu jox ko. Waaw, moo tax tënkuma ci kenn.
Loolu moo am solo sax. Comme mbokk internet yi, comme ni ngeen ko waxee woon rek. Tey jii nii yaakaar naa ne kontaan ngeen ndax ndaanaan kullu fadrin moom lañ dalal, muy Ethio doomu Grand Médine, di waajal lu rëy rëy, macha Allah. Événement boobu nag balaa muy yegg si, incha Allah danañ defaat jotaay ak moom.
Foo ñu defaat beneen Parce que foo ñu defaat beneen jotaay boo xam ne dama lay woo ak équipe bi ngeen ñëw, ñu teg sabar yi, teg clavier yi.
Incha Allah danañ defaat beneen jotaay.
Baa xam nga ni sabar ci biir clavier maa ko njëkk a def fii biir Dakar.
Waaw, duma ne la déet de moom.
Barke yonent bi, sabar ak clavier Dakar fii maa ko fi njëkk a def. Ñu ci bari xool ko ci man.
Ethio, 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 li nga wax rëy na de.
Billaahi.
Ndakaaru ak li ko wër gën a sabar ak clavier, yow yaa ko fi njëkk a def.
Ñi may seetaan xam nañ loolu. Billaahi. Maa ko fi njëkk a def.
Loolu foo ko teg, Ethio?
Fi ma ko teg dafa wóor, parce que la moo tax.
Mais yow fan nga teg loolu, Ethio tamit? Ethio Nag yow it ah.
Xamul tax. Waaw, xam nga lu tax? Ah, damaa demoon Kaolack, sama benn doom maam El Hadj Mourou, maa ngi koy nuyu. Maa ko njëkk a indi Dakar fii, muy def te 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 ki jekki, maa ko njëkk a joué. El Hadj moom léegi mi ngi ci Kéba Seck. Loolu parce que loolu laa la ñaan Yàlla, parce que maa ko indi Dakar, sama doom maam la.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Clavier ci biir sabar maa ko njëkk a indi fii Dakar, barke yonent bi.
Ah, kon bu yeboo ñu nangu la rek, ndax loolu xam naa ne yéeme na lool.
Te loolu
Clavier ñun yàgg nañ koo gis si sabar. Ethio ne moom moo ko fi njëkk a indi.
Mais loolu moo am.
Man du ma si débat, du ma si commentaire.
Loolu moo am. Li may seetaan xam na loolu ci man. Bari na ñoo xam ne artistes yi du ma tudd seen tur, bari na ñoo xam ne El Hadj moom.
Mais pourquoi yow du ma tudd seen tur?
Xamul tax.
Ethio, li ngay wax tamit, est-ce que yow ñeme nga ko?
Waa déglu, xamul tax. Xamul tax El Hadj Modou moom zéel na ñëpp. Zéel na képp kuy artiste di jeune talent fii di zé sabar ak clavier, zéel na la. Te man maa tax mu zéel la. Boo ko mësaan soxla, man ngay woo, su ma amul programme mu dem zéel la. Li ma lay wax nii fu leer laa ko teg, te ñoom bu ñu ma seetaan dinañ xam ne man li ma wax ni loolu la. Waaw, gars yi nag, li may wax sama mbokku artistes yi, nañ bañ di naafiq, parce que naafiq baaxul. Nit moom maanaam Xamul tax, waaw, xamul tax ñun artistes yi, ba ci man ak keneen ak keneen ak keneen, ñu ci bari dañoo foo.
Ethio tamit nag.
Ci bari laa nañ.
Xanaa artistes yi dafa am ñoo xamante ni da nga dund ak ñoom loo xamante ni dafa métti, dafa doy waar, parce que yow booba tey yaa ngi naan artistes yi dañoo foo, dañoo mel ni dañoo mel naka, dañoo mel tudd seen tur. Dafa am foo jaar ak ñoom, Ethio, wala lan la?
Waaw, ma dund naa ñëpp lu rafet, parce que lu rafet laa sekk ak ñoom. Parce que duñ fréquenté, buñ dajee ba daje ci boîte la ñuy daje. Du maanaam.
Yow kan nga si gën a amal ñoom relation?
Waaw, man ma ci gën a amal relation moom ci artiste yi, kan ak kan da ngay tudd ba xam.
Kan ak kan loo waxal rek. Artistes yi bari nañ.
Artistes yi ma amal relation bari na de.
Ah.
Waaw.
Waaw, kon baax
Sidi Diop, Sidi Diop sama xarit la. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla zénigam bi suñu borom def ci ndam.
Amiin.
Moom sama xarit la. Sama lépp la.
Mais pourquoi artistes yi dañoo foo, dañoo foo?
Waaw, xam nga dañoo foofu, maanaam tey jii mooy li ma la expliqué sànq. Da ngay waxaal nit programme, mu war laa fay 300 000, benn jaar suuf fay ko 100 000 wala 80 000. Su comprendre nga? Waaw, moo tax may ne dañoo foo. Te gis nga nit boo leen bokk benn liggéey, maanaam li ngay def moom mu def ko, te yéen ñaan ñëpp Maanaam kenn ku ci da nga bëgg boo wutee dem yóbbul Say njaboot.
say njaboot.
Maanaam teg ko ci yoon.
Dëgg la.
Man bu yeboo naa toog un an wala 3 ans du ma tëggi. Mais sama bongo yi ak sama sabar yi, balaa ma ko génne sama kër gi, lu leer moo ko fi génne.
Dëgg la.
Parce que mooy sama métier. Mooy sama bureau.
Te ku la xamit moom la la xamee.
Waaw, dama ne mooy sama bureau. Waaw, ni di ku mu tuddati, jàngkat bi dem bureau di jàng. Man lii mooy sama bureau. Moo tax ku ma ciy fay, danga ma ciy fay lu wóor, ma dem jouer la ba mu ma la jouer kay moom doo mer.
Dëgg la.
Barke alxuraan. Waaw, moo tax artistes yi maanaam ñu leen gën a ñaax. Ñu gën a am fulla ci li ñuy def. Parce que lii métier la. Man ak ma gëm ni ci kàttan suñu borom, képp kuy yëngu ci aar rek, boo ci amee fulla, yàlla na suñu borom teral la ci.
Amiin.
Te gëm naa ni suñu borom mën nañu ci teral. Mën ñoo yóbbu lii moo la mën a yóbbu fu ne ci àdduna.
Dëgg la, dëgg la.
Ci kaw nga respecté ko.
Te fonk ko.
Fonk ko, respecté ko. Maanaam am ci yar. Surtout yar. Artistes yi nañuy am yar.
Dëgg la.
Waaw, nañuy am yar. Waaw, yar lu am solo la. Waaw.
Am na solo. Xam nga temps bi moo ñu xoj. Waaw, bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye ku nekk xam na da affaire bi temps la.
Dëgg la.
Tey jii soo amoon loo xamante ni bëgg nga kaa wax, loo xamante ni laajuñu la ko, lan lay doon te nga présenté ñu ñi nga xamante ni mooy say bongo man nga xamante ni ñu disponible lañ, macha Allah.
Waaw, ñii moom non, ñii sama groupe lañu. Ku ci mel ni Maysa, ah Sinu Babacar. Kii moom suñu nijaay la. Suñu papa la, suñu lépp la. Fu ma ko bàyyi itam ñëw. Ñun c'est la famille. Xaalis duñu boole fépp fu mën a ànd. Buñ see ba ñëw, xaalis fii lañ koy teg. Jug lépp.
Ndeysaan.
Waaw, parce que ñun loolu lañ xam loolu, waaye loolu nag suñ papa lañ ko jëlee.
Dëgg la.
Suñ bàyyi su lay Njaay, ñu ngi koy ñaan, waaw.
Ne ko dégg dégg naa maa ko
Yàggul aar bi kii. Ne ko maa yërëm ki la bañ sono du nelaw ku la sigi sigi daaw moo jaxala des yaay rek la gàddu alal. Ne ko dégg naa maa ko ñëkk a dégg Sénégal nee na bëgg ma yàggul aar bi kii da koy defar.
Waaw, kookoy may sa kooku moom sama nijaay la, sama rakk yaay la.
Ndeysaan.
Waaw, moom mais moom fu ma ko woo mu bàyyi léppam ñëw. Waaw, ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàggal ànd bi.
Amiin, amiin.
Waaw, te dërëm te xaalis bañ ñoo jaxase. Xam nga xaalis dafa seetaane.
Dëgg la.
Waaw. Nit booy ànd ak moom, dangay ànd ak moom ci ngor ak jom.
Dëgg la, mooy lépp.
Waaw. Booy ànd ak dangay ànd ak moom ci ngor. Di nuyu nag ñëpp nag, di nuyu sama yaay, di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi.
Amiin.
Parce que ñun moom lañ dese. Ah, di ñaanal ñëpp. Képp koo xam ne rek jullit nga, ñu ngi lay ñaanal bis bi. Yàlla nga ko feete at yi bari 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 ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu nag, di nuyu sama soxna. Di ko ñaanal yàlla suñu borom bàyyi koog man.
Amiin, amiin.
Ba lépp loo xam ne yéene naa ko rek, suñu borom defal ma ko, defal ko.
Amiin, amiin.
Ci barke Seydina Mohamed, parce que ñun dañuy sabab rek, ay jaam lañu rek. Waaw, ay jaam lañu rek, dañuy ñaan suñu borom, suñu borom rek mooy maye.
Dëgg la.
Kenn mayewul.
Dëgg la.
Waaw, yàlla rek mooy maye. Waaw, di la gërëm nag, ah, ak sa caméraman bu macha Allah bu baax bi. Di nuyu ñëpp nag. Di leen béggee, di leen wax ni nag maa ngi ñëw, maa ngi waajal lu rëy nag, loo xam ne goto goto yàqu kër bi xam nga ni naanal laa.
Waaw.
Su ma mënee ci bii bor rek mën naa ci bee bor.
Wér na.
Waaw, kon nag bu yeboo gaa yi xaar. Waaw, te xam ne mën a joo gis kami moom du ko wax.
Dëgg la.
Waaw.
Am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax doon dalal Ethio, doomu Grand Médine. Nee naa leen ku baax la, ku disponible la, macha Allah. Wax jee fi nekk rek, waaye ku koy ne jàkk xam ne ndaanaan la. Ba tax na ñu ngi lay ñaanal yàlla na baat bi wér si barki borom Touba ak ñi nga àndal. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne kontaan nañ si yéen. En tout cas ñu ngi siyaar Soxna Jaara Wuso borom Touba, madame Diop. Madame Diop, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, yaayu seexu naa. En tout cas ñu ngi lay siyaar, di la ñaanal, di la wax bonne fête, di la ñaanal nga fekke ko at yu baree bari, série Mor Diop en tout cas.
Modou Lo may soo mbër bi xarañ loo le roi des